في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Bisimilah, barke borom Touba. Kon mbokki internet bu Khidma 28, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen siyaarewaat bu baax a baax tey ci bis bu tedd bi di bisu Sëñ Omar, di góor yàlla googu toppoon sëriñ bi. Cheikh Malick Diop mii nag ñu fekk ci waañ wi, moom la ñu jox budget waañ wi, muy bernde yi ak yeneen ya ca aju, te mu koy ànd ak moom di ko gunge. Dañ koy jox mu nuyoo ci micro Khidma 28, ñu soog a sóob ak moom ci dëgg-dëgg nag lan mooy illay waañ wi ak ya ca aju. Sëñ Malick, ñu ngi lay siyaare di la ndokkeel ci bis bi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ bi, noo ngi lay nuyu te di la ziyaara, di ziyaare waa Khidma TV 28 TV yëpp, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal Sëriñ Moustapha Mohamed moom Sëriñ Mbacke Soxna Lo mi nga xamante bi ne mooy jëwriñu Sëriñ Malick mi nga xamante ne bii ne moo fi nekk, nekkal fi Sëriñ Omar, di nuyu mboolem waa biir réew mi ak bitim réew, di ñaan Yàlla sunu borom sunu kaddu yi Yàlla ci sëriñ bi rek feeñ, Yàlla ci dëgg rek feeñ, ba képp ku ko dégg mën koo jariñoo. Kon ñoo ngi taxawlu foofu.
Alhamdulilah. Sëñ Malick, ginnaaw kàddu yu tedd yooyu, ñu jox la lu rëy ci lislaam muy bernde. Xam nga xadis bi ci yonent bi alayhi salaam wax ci togg ñam joxe, loolu ñu teg ko ci sa loxo ak yeneen ya ca aju nga seq ko say mbokk taalibe, loolu looñ ci mën a indil ci wàllu leeral?
Waaw, loolu day sëriñ bi, comme ni nga ko waxee rek, benn tibu xéewal nga yëkkati ko jox ko ab jaay mooy ku xiif, loolu yool bi ci nekk jàpp naa ne nit mën naa xëy di julli ak woor ak werdi, te yool boobee ngay am ca leel nit kookee mën nga ko caa bañ a am. Kon bu Yàlla dogalee nu jiite waañu kër Serigne Omar, te kër Serigne Omar magunu fi, ëpp nu fi daraja, ëpp nu fi barke, waaye sun borom baaxee nu ko, nu ànd ko ak sunu jëwriñ Serigne Ngumu mi nga xamante ne bii ne moo jiite commission d'organisation. Ku ne xam na ne commission d'organisation dafa xàjjale ko ci ay sous commission. Sous commission bernde dafa am, sous commission cuisine am muy waañ wi ñu nekk, sous commission collation muy sedd yi, installation ak yooyu yëpp ñu ngi ci biir commission d'organisation.
Ba ci réception bee ñu gis, am na benn bâche bu ñu gis ñu def fa, dressé ko, def ay table, def ay ñami Tuuba yoo xam ne ku fa dugg sa xol dana sedd moom.
Muy waa kennal nga xam ne ñoom dañoo tudd seen bopp kennal Serigne Omar. Sa kër Serigne ñëw nga fi ñu jox la xéewal. Kon loolu lépp damay wax ne mën naa ne ci biir waañ ci commission d'organisation boobu.
Xaaral ñu xaar. Bisimilah, barke borom Touba. Kon xam naa ne mbokki internet yi, ñu ngi leen di santaat bu baax. Ñu ngi fii nag ak sëñ Cheikh Omar Diop, moom it bokk ci taalibe yi, moom it di njabootu sëñ Omar, moom it féetewoo ci cadre waañ wi ci aspect bu am solo boobu. Ginnaaw sëñ Malick kàddoom yooyu mu yëkkati, sëñ Cheikh Omar, ñu nuyu la ci micro Khidma 28, soog laa dalal jàmm ci bis bu tedd bi, nga dikkal ñu ci li nga xam ne moom lañ leen séddee ginnaaw ba nuyoo ba noppi.
Waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Yéen waa Khidma 28, Cheikh Omar Diop di kenn ci taalibe Serigne Omar yi moo jàkkaaroo yéen nii, bëgg a waxtaan ak yéen ci lenn ci poste bi nga xam ne dénk na leen ko, muy poste boo xam ne day poste bu yaatu bu am solo. Kon ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, cay ñaanal Khidma 28 ni tur wi tudd muy Khidma, Yàlla na suñu borom taala def ci ñoom mbootum Khidma. Wasalaam wa rahmatulah wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Cheikh Omar, kaddu yi am na solo.
Ndax day wàllu woo xamante ne ab diine amul menn mbooloo muy dajee mu lo mu wàll wi doonul wàll wu am solo ca ñoom, ndax ku dajale mbooloo da nga leen waajalal ay daluwaay yu ndal, da nga leen waajalal ay xéewal yoo xam ne dañ koy xéewloo. Ñun nag ñoo yor wàllu accueil yi ak hébergement. Gan gu ñëw boo wàccee ci penc mi, ñun ak maanaam sous commission boobu ñu yor mu nekk ci biir commission organisateur, dañoo am ay maanaam personnel yoo xam ne bi ne ñoom la ñu àndal tasaare leen ci penc mi, Ku wàcc rek kenn xam ne ci maanaam màggal gee tax mu nga jug, fekk nañu waajal dal bu lay yóbbu, daan la fa yóbbu, dalal la ba nga dal, ñu jox la ndox mu sedd, dalal la ba nga am yëg-yëgub dem siyaare ji sëriñ bi, ñu ànd ak yow andi la sëriñ bi nga siyaare, ñu delloo la fan la dalaloon, loo xam ne bii ne yell na ci yow ci ay bernde, ñu jox la ko. Kon ñu ngi wax ne sous commission la boo xamante ne bii ne mën naa ne mooy màggal gi, ndax accueil yi lañ wax ak hébergement. Accueillir nit ki ba mu ñëw nga héberger ko, dalal ko ci foo xam ne bii ne da nga fa mën a jox defal ay teranga. Waaw, foofu lañ ci mën a.
Sëñ Cheikh Omar, yow aspect bi nga yor dañ ko daw, dañ cee sànni suñu bët sànq, muy wàllu afra yi. Wet googu moom suñ mbokki naar yi bëgg nañ ko lool, ndax day loo am ne bu àndeek warga moom inna laax maanaa rek. Léegi loolu ci mën a indil moom?
Waaw, loolu de liñ ci mën andi mooy sant Yàlla bu baax, ndax Olof da wax ne ku yokkul yaa wàññi. Ca lii nii lu bees la loo xam ne bii ni ko sama jëwriñ ji waxee, sëñ Cheikh Malick, noonu rek moom la demee. Bés bi daana ala daw me saa su ne, waaye ren la raw, ndax ren jii nii lanu jaayante 30 xar yoo xam ne bii ne mi ngi door am ci màggalu maanaam sëñ Omar gi. Ngir lan? Def ko ay afra ngir ñi nga xamante bi ne ñooy ñëw bu nu yëgee boole, ndaxte maanaam ni ñu ko waxee, nit ki buy wuti lu baax, lu baax daa yombul. Dañ ne cëy la mu am joo gis a cëy la mu daj. Coono yooyu nit ñi di jàkkonteel moo tax ñu waajal leen afra yi nii. Bëgg ku daj say coono ba egsi, boo egsee ñu dalal la, waaye jox la ci afra yi, jox la ay boisson, jox la ndox ma sedd nga xéewlu ba boo demee xam ne sëñ Omar mbaa Yàlla gi ko Sëriñ Tuubaa, mbaa Yàlla du mbaa Yàlla ak saahir dong, dafa doon saahir ak baatin. Looloo tax ñu defal ay afra ngir ñi sant Njaay bu ñëwee mën a gis seen bopp maanaam ci bés bi. Waaw, loolu daal tax ñu waajal afra yi moom.
Loolu nag da ngeen ko ànd ak équipe bu am solo boo xam ne nag xam nga yéen yaag sëñ Malick liggéey bi ngeen am mooy liñ naan benn lam du yëngu. Mel na ne kon ni sëñ Malick sante mbokki jigéenam yi tedd yi nga xam dañoo takkaayu nekk ci ginnaawam, yow it mel na ne am nañoo bëgg a joyal ak cant jëmale ko ci ñoom, ñu soog ko wàccee suñuy kaddu.
Waaw, a cant gu njëkk gi ci moom mi lay commencé, ndax man màggal gi bi ginnaaw ba bokkee ci njaboot gi daanaa màggal si, waaye musuma di liggéey ni may liggéeyee. Suñu ñaari way jëlee bokk ndey ak baay, daaw moo ma jël dénk ma sous commission bii ma yore. Kon su may sant ci moom laay commencé. Bu ma jàllee ci moom, jëwrinam Sëriñ Baraan mi nga xam ne bii ne yokkute gii tax afra yi am ci làmmiñam moom la jógee, dénk rakam sëñ Baye Naar muy doon maanaam coordonnateur bi. Ñooñu ñoo matale ba afra yi am. Kon seen cant ci ñoom lañ koy tàmbalee, jàllale ko ci nag ñi nga xamante ne bii ne mooy kin ciy njëkk a jàlle mooy Pape Diop mi nga xam ne bii ne ab taalibe la moom mii nekk maanaam ca Ndakaaru, yor fa ab pour bu mag di liggéey. Bi bis bi jotee ñu wax ko ko, mu jël otoom def ci gasoil, dagg ay yitteem, tëj ab place am, ñëw. Bii ci guddi nelawul, 30 xar yëpp ci loxoom boppam bi moo ko defar ba nit mën kaa jëfandikoo. Kon ci moom la ni tàmbalee ak cant, waaye ñi nga xëy ñoo ko doon jàppale ca fees ba ak rendi ba ak ñi ko doon jàppale ci lépp lu mën a doon, ñooñe nag daa rax ay góor, rax ay jigéen, rax ay mag, rax ay ndaw, rax ay sëriñ. Kon daal ñi ngi wax ne maanaam sa cant ko am daal moom lay def, cant koo xam ne dañ koy matale moom lay cant. Waaw, ñi ngi def seen wërsëg ñoom itamit, bu fekkoonte bii ne am nañ ab lakkat, am ay toggkat, am ñëpp te amuñu joxe xaalis, kon lii du sotti. Kon ñi ci joxe seen xaalis, ñi ngi leen di xamal ne yéen a tax lii am, ndax jamono toll na foo xëy bi ne lu ñuy def xaalis koy def. Kon ñi ngi ñaan ci kàddu sëñ Cheikh Malick, ñi ngi defoon seen xaalis ak ñi koy yéene woon a def, ngeen xam ne ndam lu am ci bis bi, yéen ñi joxe xaalis bi yéen tax ñu am ko ci. Waaye ñi ngi leen di ñaanal li ñu fi def kenn dong ci ma ci mbooloo mi man ko te defar nañ ci bu baax, ndax moom mii nekk naa ko daara ja, way juróom wi ne ko sa bët du xonq.
Alhamdulilah.
Ca ku ne xam na ko kër gi.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.